HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Sama.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñ Boroom boole ñu jéggal. Di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi siifur seen bii di HK TV, di ñaan suñu Boroom jëmale ko ca kanam ba mu àgg mboolem fu seen ab àgg rek, suñ seen bii àgg fa di HK TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weer yu tedd yu màgg yi nga xam ne moom lañ génn, muy weeru koor wi ak weeru korite wi. Di leen ndokkeel ba tey ci weer yu tedd yu màgg yi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy weeru aj yi, muy moom, muy weer yi ñu nekk. Di ñaan suñ Borom, ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci wàccaay, suñ Borom may leen yoonu jàmm, may leen yoon wu jàppandi, bañ dem ci jàmm, dikk ci jàmm, te suñ Borom nangul leen. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen jataayu laabiire, muy jataay yoo xam ne nag gëjoon naa am lool, waaye nag nekkoon ci xat-xati jamono jeeg yeneen programme yi nga xam ne maam moo doon daw ci weeru koor weeg après koor moo ko teewoon am. Liggéey bi saturé gi mu saturé moo taxoon ñu xawoon ko pause. Waaw, kon nag tey ñi ngi fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen jataay boobu nga xam ne moom lañ baaxoo daan ko amal ci muy laabiire fii ci HK TV. Bu ko defee nag, laabiire gi nag moom tey moom dañuy ñëwaat ci geneen ñëwin gu bees, ndax kat ñi ngi nekkoon ci wàllum julli, waaye am na ci yu ko jiitu yoo xam ne loo xam ne moo njëkk julli, te am na ci yuñ ci waroon a def te defuñ ko, muy ci wàllum laab. Ndax laab kat mooy njëkk julli. Jekki-jekki rek dem taxaw di julli te laaboo moom, kooku moom mënta nekk. Ndax kat laab dafa nekk farata ni nga xamee ne noonu la julli nekk farata. Te buñ nee laab nag, baabu tahaara rek dafa yaatu, nga xam ne maam ay weeri weer nit ki mën na ko cee def te du ko tax a jeex. Baabu tahaara wax ci àtteb laab, nan la ñuy jàppoo, lan mooy faratay njàpp, lan mooy sunnay njàpp, lan mooy ngëneeli, yooyu yëpp day dugg ci baabu tahaara. Nan la ñuy sangoo farata, lan mooy àtteb sangu, lan mooy faratay sangu, lan mooy sunnay sangu, yooyu yëpp day dugg ci baabu tahaara. Lan mooy mbërëg, lan mooy mbërëg, jàngale mbërëg ni muy demee, ni muy dikkale ndaw seek bu dogee ni mu war a def, ak lan mooy nifaas nit ki bu amee doom ak nangam nangam, yooyu yëpp day dugg ci baabu tahaara. Moo tax baabu tahaara dafa yaatu. Kon moo tax boo demee ci téere yi, ginnaaw bu ñu la jàngalee tawhiid ba noppi, liñ ciy teg mooy at tahaara, laab. Ndax kat nit ki saa yoo xam ne gëm na Yàlla gëm gu wér, day tegtale ne moom mi kat tawhiidam wér na. Kon nag léegi tawhiidam wér na, waaye nag war naa jaamu Yàlla. War naa jaamu Yàlla mooy war naa julli, War naa woor, war naa aj Màkka, war naa natt asaka, ba ca njëkk muy julli. Léegi julli moom it am na lu ko jiitu, ndax da ngay jekk-jekk rek ne man mii kat gëm naa Yàlla, jekk-jekk rek ñëw taxaw di julli. Déedéet, da ngay laab. Bu fekkee jàppoo la war nga jàpp, bu fekkee sangoo la war nga sangu. Waaw, laab googu jiitu ba noppi d'abord nga doog a ñëw ci julli. Kon moo tax dañuy areeraat tuuti rek ñëw ci baabu tahaara, laqatiwaat ay quelques dars rek doog a jàllaat ci laneen insha allahu taala. Di ñaan suñ borom may ñu ak tàmbali, ñu tàmbali ci jàmm, may ñu it ñu eggale ak jàmm. Kon bu ko defee tey dañuy ñëw ak yéen ci wàllum jàpp muy laab, ndax bu ñu nee laab kat dafa yaatu, jàpp da ciy dugg, sang dugg ci, lépp dugg ci, ba ci tiim sax da ciy dugg. Moo tax boo demee ci Tasawudu Sixaar, Sëriñ Tuubaa naan la inna tahaarata ladaynaa wajabat sikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Laab ci ñun jullit ñi dafa nekk loo xam ne atteem mooy dafa nekk loo xam ne lu war la, nekkul loo xam ne dañ koo sopp, loo xam ne dañ koo sippal, lu araamal nang, waaye dafa nekk loo xam ne waajib la ci yow, mooy loo xam ne boo ko bàyyee ñu raq sa ndigg. Fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal. Lu war mooy loo xam ne ak dàqo moom kenn du ko nangu, lu mel ne amug Yàlla, loolu moom dafa war, dara munta ñëw ba dàq ko. Kon loolu mooy lu war. Kon laab dafa nekk loo xam ne lu war la. Lan moo ñuy tegtal ne laab kat lu war la? Mooy zikran ci tuddug alquran, wa sunnatan wa ijmaan, ak dajeeg fóore yépp, boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne kon laab atte mooy lu war la. Kon waxoon nañ la ne julli dafa nekk lu war. Lan moo ñuy tegtal dafa nekk lu war? Mooy alquran tudd na ko, sunna tudd ko, boroom xam-xam yépp dëppoo ci. Laab it noonu la. Ku bàyyi laab it moo ku bàyyi julli ñooyam. Képp koo xam ne dangaa bàyyi laab ci lu dul benn ngànt, kooku dañ koy rey. Waaye nag dañ koy rey reyub gëtën. Moom daal dafa lànk ne moom du jàpp, du sangu farat. Buñ ko waree, bu leen war a def ñoo ñaar, lànk ne daal du ko def. Te bàyyi gi ñu ko bàyyi amul benn ngànt bu tax mu bàyyi ko, moom daal gëm na ne laab lu war la, waaye taayee rek moo tax mu bañ koo def. Kooku bu boobaa dañ koy rey, waaye buñ koy rey nag reyub gëtën, reyub gëtën lañ koy rey. Ndax kat isi salaatu la tatimu abada illa biha wujubuha qatan bada. Ndax julli du mat mukk lu dul nga xam ne dafa ànd ak laab. Bu fekk bu ñu nee laab nag lépp la ci dugg. Saa yoo xam ne sobe su la taq rek la koy dindi mooy laab. Bu fekkee maanaam janaba nga amee, lay yëkkati yow janaba ja, loolu mooy laab, muy sangu. Bu dee am toj mu ndaw nga amee, lay yëkkati yow toj moom loolu muy jàpp, loolu mooy laab. Bu fekkee tiim moo la war, lay yëkkati yow laab ma muy tiim nga, loolu mooy laab. Kon julli du man mukk lu dul nga xam ne dafa ànd ak laab. Kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Laab atte mooy dafa nekk farata ni julli nekk farata. Ba ca desit mooy wàllum mbërëg. Mbërëg moom la ñu moom olof yaga, waaye moom la tubaab bi di wax régal, mooy régal ma duumut. Moom it dafa nekk loo xam ne day gaar jigéen ñi. Kan moo koy génne nag? Mooy ki nga xam ne mën naa ëmb ci aada. Moo tax buñ la koy taarifal, mooy buñ la koy xamal, da naan la alxaydu huwa addamul xaariju min xubuli man taxmilu aadatan bi nafsi. Mbërëg muy reegal dareet la joo xam ne day génne ci pëyum ki nga xam ne mën naa ëmb ci aada. Ki nga xam ne mën naa ëmb aadatan, kooku mooy gis mbërëg. Waaye ki nga xam ne matagut ëmb nag moom, nga xam ne maam gone la, kooku moom du ko gis. Kon dareet joo bu ñu la laajee lan mooy mbërëg, mooy da nga naan mooy dareet yi nga xam ne mooy génn ak boppam, day génnal boppam ci pëyum ki nga xam ne mën naa ëmb ci aada, nga xam ne feebar du ko waral, am doom du ko waral. Bu fekkee feebar moo tax mu génn, dareet jooj kenn du ko tudde mbërëg. Bu fekkee am doom moo tax mu génn, kenn dootu ko tudde mbërëg, waaye nifaas lañ koy tudde. Kon mbërëg ku ci jigéen ñi war nañ koo yittewoo bu baax a baax a baax, ndax dafa nekk loo xam ne maanaam lu leen di gaar la, Te it nag maanaam fu mu leen gaare ba jeex rek, war nañoo xam nan lañ war a doxale, wala boog fi mu leen gaare ni muy dog-dogee, war nañoo xam nuñ koy lijjantee, ndax buñ ko xamul rek moom dana indi jafe-jafe, mën naa indi jafe-jafe. Kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee danañ fas yéene dikk ak yéen ci mbërëg ak nifaas yépp, bu ci nekk maam ñu toj ko nim toj ko li ci nekk lépp, incha allahu taala daan ko génn, wala boog suñ kem kàttan, incha allah daan ci génn suñ kem kàttan rek. Moo tax ku ci nekk kon war na koo yittewoo, ndax kat dafa nekk loo xam ne góor ñi ak jigéen ñi ñëpp dañ ko war a yittewoo, waaye rawatina jigéen ñi. Waaw, rawatina jigéen ñi, ndax kat jigéen ñi, yéen góor ñi, bu ngeen takkee soxna, bu fekkee xamuñ ko, yéen leen ko war a xamal. Waaw, kon nag nañ ci gën a farluwaat bu baax, gën koo bàyyi xel. Waaye dafa mel la waajo xam ne nit ñi moom léegi moom mbirum diine yitteelatu leen, leen yitteel rek mooy mbirum àdduna. Moo tax maam soññee buñ koy def àdduna taxut, soññee buñ koy def àdduna taxut. Li tax ñuy soññee mooy mbirum àllaaxira, ndax kat musu leen gis kenn ku ñuy soññi wala boog néew na ci tabaxal sa kër gii, wala boog takkal soxna si nangam ak nangam. Kooku moom am na ñoo xam ne moom jigéen lu mu rafet, bu rafetee lu mu laaj rek mën nañ ko caa def. Kooku do aajoo nga koy soññ. Waaye bu fekkee ci lu jëm ci wàllu diine moom foog nga soññ leen ñu doog caa yëngu. Kon moo tax ñu ngi ci soññewaat bu baax, ñu gën koo bàyyiwaat xel, gën koo toppaat ci yeneen jataay yi nga xam ne mi ngi ñëw. Kon mbërëg mooy daret la joo xam ne moom day génn ci pëyum ki nga xam ne mat naa ëmb aadatan, mën naa ëmb ci aada. Gën caa néewam mën naa ñëw mooy benn fan ba ci as saa, mooy benn seconde, benn une minute wala 2 minutes wala lu ko gën a néew sax. Mooy mën naa ñëw am benn fan dog, mën naa ñëw am du mat une heure de temps dog, mën naa ñëw am une minute sax dog. Kon gën caa néew moom, gën caa néew mbërëg mooy laa xaddaloo, amutub limite. Mën naa ñëw léegi dog, mën naa ñëw continuer ak yow, dégg nga. Waaye nag moom gën caa yàggi mbërëg nag moom, kooku moom am na limite moom. Mbërëg moom lu mu yàgg yàgg du weesu 15 fan, lu mu yàgg yàgg du ko weesu. Waaye gën caa néew nag moom mën naa bañ a mat 15 fan, mën naa bañ a mat benn fan, mën naa bañ a mat une heure de temps, mën naa bañ a mat 30 minutes, mën naa bañ a mat une minute sax far, mën naa ñëw léegi rek dog léegi. Kon gën caa néewi mbërëg moom amutul limite. Waaye gën caa yàggi mbërëg nag moom mooy 15 fan. Mbërëg moom bu dikkee lu mu yàgg yàgg du weesu 15 fan, lu mu yàgg yàgg du ko weesu. Benn ci 15 fan lay yem wala mu bañ koo manqué. Saa yoo xam ne dara dikkal na la nag léegi, mu dem ba mat 15 fan daal di continuer, deret jooju continuer léegi kenn dootu ko tudde deret mbërëg, waaye li ñu koy tudde mooy dereeti istihaada, mooy dereeti jorngel. Deret la joo xam ne nekkul mbërëg, nekkul nifaas, waaye deret la joo xam ne feebar moo koy waral, moo tax muy génn, waaye nekkul mbërëg, nekkul nifaas. Kon bu ko defee suñ yeneen jotaay yi nga xam ne maam moo kon gën caa yàggi mbërëg, gën caa néewi mbërëg mi ngi noonu amatul limite, waaye gën caa yàggi mbërëg it am na limite moom, ndax moom lu mu yàgg-yàgg du weesu 15 fan. Waaye nag gën caa néewi laab amul am maam, gën caa néewi laab moom 15 fan. Gën caa néewi laab maam ndaw si bu fekkee gis na mbërëgam ba aadaam jeex, gën caa néew li nga xam ne maam da koy nekk ci laab di jullee ko, woor akat, jàppoo ko, nangam nangam, def yooyu noonu nga xam ne moom la ko lislaam sant, gën caa néew 15 fan la. Gën caa bëri nag moom amatul limite, mën naa dem weer wala ñaari weer bu fekkee mbërëg mi dafa retard nangam nangam yooyu noonu, mën naa doon weer wala ñaari weer wala mu gën koo néew sax far. Waaye daal bu fekkee gis na mbërëgam ci aadaam ba aadaam jeex tàkk, kooku moom ba mu set, gën caa néew li nga xam ne dana ko toog nekk ci laab, nga xam ne maam du julli, maam day julli, di woor, di jàpp, maanaam di sëy ak soxnaam, jëkkëram, 15 fan la, gën caa néew. Gën caa bëri nag moom amatul limite. Kon Bu ko defee dañuy wàcce foofu suñ kàddu rek, di tuub bu baax a baax nag ci géej gi. Bu ko defee suñ yeneen jotaay yi ci ñëw rek, incha Allahu taala, danañ ko mottali ci dikkaat ak yéen ci mbërëg, bu kiyee ñu jàll ak yéen ci nifaas, incha Allahu taala. Bu ko defee ñu wàcce foofu suñu kàddu rek, di wax ne in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.